Waaw.
Yéen kaay des médias bi nga xam ne nag Thierno.
Waaw.
Dafa xëyee nag ak Bougane Gueye Dany. Xale yi nag naan kon président bu xees bi nga xam ne nag moom xola coow lu mu fekkee. Sànni ca matam. Mënu ci moom mënu ko. Tribune yéen kaay ne ëllëg dañoo woote ci Grand Théâtre, dinaa ci ñëw ak Le Soleil yéen kaay. Waaye Bougane ne leen woote gi ñu wootee jëm ca Grand Théâtre, am na yoo xam ne it mënee su see ñàkk, ndax nag ma nga naan leen dañoo nekk ci réew moo xam ne ni ko foofu waxee, dañu ne gaal gi dafa fëqee fu ne. Mu jël exemple ci kër yi nga xam ne dañuy taqale. Jël na exemple moom ci liggéeykat yi nga xam ne toll nañ daanaka ci 30 000 nekk ci jafe-jafe, muy bombe boo xam ne à tout moment nee na mën na exploser. Mu jël exemple surtout ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di bërëbu liggéeykaay yu bëri yoo xam ne gàntal nañ ci réew mi wala tëj nañ ci réew mi. Jël na exemple ci poche yi nga xam ne fëq na. Jël na exemple ci bor yi nga xam ne du ñu tàyyi di ko lebi, ndax bu ñu lebuwul daanaka guuta mën na am. Exemple yu bëri jël na ko ci koom gi ngir wane ni Sénégal dafa soxla. Sénégal nag bu soxlaa, dafa dem war a uti, waaye nee na Sénégal bu soxlaa it mën na lijjanti boppam. Xam nga it gars yi fi mu toll nii, ku ne da ngay lijjanti sa bopp, nekk sa ruq. Jinax nag, jinax boo bëggee mucc, da ngay bëri pax.
Waaw, da ngay Maa la ko wax.
Jaan boo bëggee mucc ci ay peel, Bañ peel yi ni la teel a tàqale sa bopp ak sa baat, da ngay bëri pax, parce que gars yi bu ñu xamee fa ngay génnee rek, à tout moment dañ lay koj karkaraatoo.
Faaw nga bëri pax. Maa la ko wax.
Moom nee na ay slogan wala ay rapport consultant mënta sauver réew mi.
Waaw.
Mënul ne.
Mu nekk de.
Mënul ne.
Macky Sall de dund na ko.
Nee na présenter benn plan bu redressement sans relance productive mi ngi mel ni jël malade boo xam ne dafa nekk ci coma di nelaw, nga bindal ko ne yow mën ngaa woor. Ki ne ci coma kay daanaka lu mu def dagan na.
Faatu fa Yàlla.
Xamatul nee na nelaw mooy rakku.
Mooy li ñu bañ a wax.
Nelaw mooy rakku.
Li ñu bañ a wax.
Ñibbi ñibbi.
Géy nee na.
Xam nga màtt loolu dama ko ragal ba man Pikine am na benn kii boobu noonu quoi, ci wetu kii, su ma ko jubee damay bëgg kaar bi jàdd.
Doo xool.
Dama ko ragal.
Del xool.
Sëgg yi lay wax.
Daa moom lay wax, del xool wala ba ma ne ko nelaw mooy rakku, bëggul tudd loolu. Te loolu nag ñoo moom a dëkk.
Wallaay wallaay.
Mu ne dafa am ay proposition de loi yoo xam ne, dafa am ay proposition yoo xam ne, bàlleen ma ci wàllu koom. Moom Guèye def na ko, waaye nag ba mu koy def daf ñu présenté livre bi nga xam ni ba mu ko xaatimee yàgg na, yàgg na, muy livre Tekki.
Tekki.
Mu ne daanaka solution yi nga xam ne moom mooy indi yóbbu suñu koom fa nga xam ni fa lañ bëgg mu egg, maanaam gaal gi xam ni bënnee na fu ne, ñu mën a fatt trou yi, eggale ko bon port ba ñëpp wàcc jàmm ak suñuy ëmb ak suñu yëpp mucc. Daanaka bu ñu xoolee lii di ay solution mën nañ cee mucc. Mu ne bi njëkk, nañu wàññi train de vie bu état bi, nañu jël fonds politique yi, 100 boo jël daanaka ñu gàcc ci dagg ci 75, 75%.
Waaye ñoom waxoon nañ ko juin de nañ ñu joxoon délai.
Juin.
Ba ñu ngi Juillet.
Ñu ngi ci lan? Suba la uddee incha Allah foofu. Ñu ne réduction fonds politiques spéciaux yi nee na nañ ko def, plafonnement bu salaire ci haute administration bi nañ ko def, waaye tam réew mënta dox te xeexuñu bu baax baax ger gi. Gis nañ ni sax daanaka ñu ngi bëgg a taxawal loo xam ne mooy ma am na ñu ne mooy gàcc tànk of nag, waaye am nañu ni it dina sóob bu baax a baax ci xeex ger gi nga xam ne am na ci réew mi. Démb conseil des ministres gis nañ ne daal dinañ koy taxawal ngir mën koo yóbbu daal di koy wote. Lu ci mën ci am daal, moom nee na solution yaa ngi nii ngir xale yi toog ci dëkk bi ndax ñu ngi daw.
Ñoo ñëpp a ngi daw.
Solution yaa ngi nii ngir koom gi joyantuku, kër yi mën a def ñetti repas yi, ndax léegi dégg naa ñaar moo am wala benn daanaka.
Benn benn, ñaar sax bëri na.
Ñaari dafa
Gor jabar mënu ko Mambay di waxee. Gor jabar xaw ma.
Waaw.
Nee na Gor jaas.
Gobar jaas.
Gobar jaas.
Gor jabar jaas.
Gobar jaas.
Nee na solution yaa ngi nii ngir xale yi it mën a xam ne avenir Sénégal am na avenir. Waaye nag boo leen nee toogal, xale nag boo koy nax da nga koy joxaale tàngal mu macc.
Maa la wax lii.
Toogal gi nag day am lu muy àndal.
Maa la wax lii.
Mais man tekki bi mu brandir, ndax dafay inviter le pouvoir à ce que ñu gëstu programme, contenu programme am, parce que ndax am na ay solutions yi fa nekk yu mu leen mën a baaxee am déet?
Xam nga moom li mu wax ci allègement bu train de vie bu état, réduction 75% peut-être ci li nga xam ne moom moo di fonds politique yi. Solution yi mu indi diggante 40 % 60 % ci wàññi. Diggante mu ne nañu jël agence yi takkale.
Yooyu yëpp ay solution yu mu leen di jox yoo xam ne boo solution yi mën nga ko lire ci Tribune yéen kaay. Mais Asma, attention, ay années avant la ko def ci livre Tekki.
Xam nga Asma.
Mi ngi ci livre bii di Tekki.
Man xam nga li problème bi fii. Nañ bàyyi naxante.
Waaw.
Gis nga plan yi ñu wax nag, plan Sénégal émergent woo plan Guinée bu nekk. Fii benn plan moo fi am ci histoire du Sénégal. Même Macky Sall, gis nga nee na yoonu yokkute. Bi mu ñëwee dafa jël stratégie de croissance accélérée ak stratégie nationale de développement, après moom la ñu boole. Loolu plan Sénégal émergent. Ñii bi ñu ñëwee, kan moo bind li ñu doon wane xorof vision 2200 2050 xaw ma.
2050.
2050.
Victor, la même personne.
La même personne la. Vous voyez.
Mais nag cabinet la yor nag, cabinet man.
Non, la même personne la, les chiffres sont presque analogues. Chiffres yi ñuy waxee nii ak li nekk ci plan Sénégal émergent, ce sont les mêmes projections. Et puis fii seen plan bi dafa bëri ay fautes, ay erreurs même ci chiffres yi. Xam nga wax naa ko fii vision bi. Ça veut dire que dañ ko def ci empressement.
Très bien.
Xoolal mu Structure économique bi, xoolal.
Thierno nag économiste la.
Boo bëggee changer Sénégal.
Waaw.
Non, je suis diplômé en management par entre autres formations. Voilà, donc structure économique bi ngay changer. Li jarul dem université pour xam ko. Ya économie la boo xam ne dañoo tënk secteur tertiaire bi. Ñii ngay gis ne ay Sonatel ak ñoom seen ak gan ñi fi nekk ñooy jël lépp wam mi lépp, Sénégalais yi toog. Léegi da ngay dellu ci lu ñoom Mame Mamadou Dia doon def ak yooyu noonu, nga joyantil mbay mi, les secteurs productifs, nga joyantil napp gi et cetera. Bu ko defee moom ay meññeenteef. Mu feeñ ci artisanat bi, mu feeñ ci secteur informel bi. Après ñu jëm créer interface vers l'industrialisation. Leen lu ñu wax ginnaaw suba, jàppal ne ay nax kese la ak ay gént.
Ay waay.
Mu ngoog, dañuy des ak Tribune yéen kaay, mu ñëw ci fin de prise d'otage boo xam ne diggante Bachir Fofana ak Moustapha Diakhaté la. Lii maître El Hadj Diouf moo ko xam le, ndax xam ngeen ni ki démb génn nañ kaso. Daanaka la ñu tëdd moo ëpp atte ba lam leen teg. Xam nga Bachir Fofana 2 weer ak sursis, maanaam buñ ko atte woon ca ëllëg ba jox ko verdigam ca ñibbi woon na. Moustapha Diakhaté yi 15 fan. Donc maître El Hadj Diouf moo tax mu jàpp ne prise d'otage la boo xam ne ni ki démb jeex na. Tribune yéen kaay ñëw daal di wax nag ci li nga xam ni daanaka dañ ciy wax chaque jour, ñu wax ci. Askan wi nag nee ñu bés bu Yàlla sàkk li nga xam ne dañ koy diggee teg ko ci table bi ne fii la ñu jëm, lii la ñu fas yéene def. Nee na loolu ay digge la yoo xam ne dañoo war a respecter promesse yi. Loolu mooy plan de redressement bi nga xam ne moom la Sénégalais yi jëm. Maanaam bëggatuñu ñu ne fii la ñuy jaar, bëggatuñu ñu ne yoon waa ngi, dañoo bëgg ñu ne ñu egsi nañ, lii la ñuy jëfandikoo. Lii la Tribune yéene kaay xëyee. Mu ñëw nag foofu ci li nga doon wax sànq, muy secteur privé bi nga xam ne porté na combat te sàkku nag nu mu gën a gaawee ñu daal di libéré ki nga xam ne moom moo di Khadim Ba. ONG IBP Sénégal ak Cajust nag daal di tàggat ñi nga xam ne ay journalistes lañ, ñu bokk société civile ak ñeneen, ci li nga xam ne it moom moo di réforme code général bu impôt bi. Mu ngoogu loolu lépp ci li nga xam ne moom moo di Tribune yéene kaay. Waaye Cheikh Mamour Insa daal dinay fës moom tamit ci li nga xam ne moom moo di yéene kaay des médias bi mu di Tribune yéene kaay. L'Enquête quotidien dafa ñëw ci yan chiffre la ñu war a fiyewu. Xam ngeen ni chiffres yi mi ngi mel ni tulleeg màlle. Bu tayee kii génnee, bu subaa kii génnee. Fi mu toll nii nee nañ FMI nag mi ngi yor ab rapport boo xam ne liir na ko pare, saytu na ko pare, war ci ñëw ci ñu jox dig daje ne dina ñëw àddu ci. Ban chiffre diggante Cour des comptes, diggante chiffre yi Ousmane Sonko wax, diggante chiffre yi nga xam ne waa APR ñoo ngi koy contesté ak chiffre yi nga xam ne FMI moom la ñu war tegal ci table bi, diggante chiffre yooyu yëpp ban la Sénégal war a tënku? Lii la yéen kaay bi xëyee. L'évidence yéen kaay ñëw ci redresser le Sénégal, waaye voie ultime ngir sauver, voie ultime bi sauver ou périr. Nee na fi mu toll ni gaal gi dafa toll foo xam ne nii wax jeex na, jëf moo des. Li naan lay jeex na, jëf rek moo des. Fi mu toll nii nag jëf ngir suqali Sénégal, lu ko mooy gaal gi ba fëqee fu ne soo moytul tëmbëg moom la ñuy def.
Kuy liggéey de, kuy liggéey ak kuy wër di wax moom mun ñu yem résultat.
Et mun ñoo yem résultat de. Li la l'évidence yéen kaay xëyee. Source A daal di xëyee ki nga xam ni it kon daanaka 400 ci ay doomu aadama moom la nax ci Kër Massar, waaye détail yoo xam ne daal dinay tegu ci li nga xam ne mooy charge yi ñu teg ci kaw Moustapha Diakhaté. Joxe na rendez-vous nag mercredi prochain dina def conférence de presse. Am na ñu doon wax ne Moustapha soo moytul dootul waxati. Moustapha Diakhaté soo moytul mën na noppi. Moom
C'est mal le connaître. C'est mal le connaître.
Xam nga dañ ne boo génnee kaso da ngay jaar géej xëppoo ba pare doo dem sa kër. Laataa muy xëppoo ji géej.
Wax na.
Ci la jox dig daje.
Wax na.
Ci conférence de presse ba. Kon li noppiloo Moustapha Diakhaté, laaj baa ngoogu. Vox Pop dafa ñëw ci dossier Sonko Adji Sarr, violence politique yi nga xam ne am na ci réew mi. Mu ne lu jën di ragal géej, kan moo ragal dëgg ji dëgg dëgg daal di fës ci dossier yi? Ndax nee na nag bu ñu relancer dossier yi te parquet nag ubbi na ci, ubbeeku na ci dossier yi ngir ñu ubbi enquête. Nee na nag boo moytuwul su lumière yi feeñee ci li nga xam ni moo lëndëm, ah, coow dina jub de.
Ay responsabilité boo moytul dina gàllu ci ndoddu ñenn ñi. Waaye nee na ay manipulation yoo xam ne njortu nañu am na ci dossier yi it, soo moytul dina sulleeku bëccëg ndara kàmm, ñëpp gis ko.
Mais Manto, mu daal poser question. Journal yi di titré nii, lu tax du ñu bàyyi ba jaan romb ñu topp voiture bay dóor bi ci affaire ji am en 2021? Lu tax presse bi noppi ci lu bëree bëri, gis ay manipulation, waxuñ ko? Question boobu tam war nañ ko laaj de, ba ñu entraîné tey askanu sénégalais ñu bëri ñu faral Ousmane Sonko.
Yéen kaay bi nee na meurtre yi am na ci réew mi. Nee na acte de torture amoon na ci réew mi. Ay assassinat amoon na ci réew mi. Ay faits yoo xam ne mën nañ ci teg baaraam. Enquête yi nag moom mooy leeral dëgg-dëgg kan moo ci def lan ak kan moo ci joué ban rôle, ngir lépp daal di leer ci kanam tuuti. Incha Allah lépp dina leer. Yéen kaay bi daal di ne fi mu toll nii nag, comme ubbi nañ dossier bi, war a woote nag daal di enquête ci mbir mi, lépp dina leer. Les Échos yéen kaay dafa ñëw ci ay organisation américaine yoo xam ne ñi ngi naqarlu la nga doon wax foofu sànq, mooy jàpp Xaadim Ba bi nga xam ni kon ma nga ca kaso ba boobaak léegi. Waaye tam ca conseil des ministres ni ki démb, ay mesures yoo xam ne yu am solo moo ca am, indi nañ ci démb. Waaye tam ay curiosité yu mag moo ca am ni ki démb. Yéen kaay bi nee na am na déclaration de patrimoine yoo xam ne nee nañu léegi moom leeral nañ ne OFNAC, diggante OFNAC boo xam ne soo moytul ñu gor tànk yi. Waaye la yéeme moom moo di conseil des ministres bu démb bi amul communication bu premier ministre. Peut-être pour vendredi.
Pour vendredi.
Suba.
Demain, demain, inchallah.
L'Observateur nee na coowal 700 millions yi.
Aywa.
Diggante Tabaski Ngom ak Moustapha Diop. Xam ngeen boobaak léegi Moustapha Diop, xam ngeen ni coowal Covid bi ci lañ ko làqee jant bi. Waaye attention, ah, boobaak léegi bañ ko dégloo ci coowal Tabaski Ngom li, déglu ña nga xam ne ay jege ñaalam, ba tey laale wuñ ko ci lenn. Waaye lu yees am na ci, ndax nee na nag am na loo xam ne dees nag ko takkal ci mbir mi, ah.
Ah bon?
Waaw, L'Observateur loolu la xëyee.
Dugg ni ruba.
L'Observateur loolu la xëyee ak El Hadj Assane Demba mi nga xam ne ab cyberterreur la, piratage boo xam ne def na ko ci wàllu politique, jaar-jaaram la L'Obs ñëw. Waaye L'Obs dafa ñëw ci flou bi nga xam ne am na ci protection pénale bu PM, offense à une personne exerçant les prérogatives bu chef de l'État. Relaxé nañ ci chef d'inculpation boobu Bah Diakhaté. Démb it gis nañ ne ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté teggil nañ ko ko. Moo tax nag yéen kaay bi xëy nag daal di ciy laaj ay pénalistes yoo xam ne ñii nee nañu mbir mi samp na, ñeneen ñi nee ñu sampul. Lu ci mënti am daal, ay zone la yoo xam ne yéen kaay bi nee na Cour suprême képp kottu.
Aywa, 8 heures.
Moom ci mën a leer, 8 heures jot na.
Jot na.
Dama la ci dolli rek, est-ce que xam nga ne ñu ngi ci topp ñëpp daanaka bu ñu demee jugement, juge bi da leen di relaxer délit boobu noonu.
Ah bon?
Oui.
Ah bon?
Ñu ci bëri.
Da leen di relax.
Da leen di relaxer ci loolu.
Kon baax na ñu Odia laa bëggoon dem, waaye ñu tënk ko ba suba rek.
Waaw.
Ñu bàyyi Simon ak xibaar yi.
Merci beaucoup.
Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.
Merci Mantoulaye Thioub Ndoye. Simon Pierre Faye, 8 waxtu jot.